9h30 ci rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak programme mu RFM. Fas yéene ànd ak yéen seen émission xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM. Am mbégte mu yaatu nag di ci ànd ak yéen, ma ci ànd ak Mamadou Ndoye Bane, inspecteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la bégge bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow.
Alhamdulilah.
Di ziar Passepartout Aba, ñu ngi koy ziar moom tam, di ko jàll mu ko moomu wàccu liggéey. Di ñaanal Yàlla na def jàmm, Yàlla def jàmm ci réew mi, ñëpp nañu am jàmm.
Amiin.
Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, ñëpp am jàmm. Na ustaas yi am jàmm, sëriñ si am jàmm. Ustaas yi ak sëriñ si, Yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Amiin.
Ndaxte ñooñu ñoo tee réew mi nag de.
Ah, am nañ ci solo de.
Waaye ñoom li ne seen ginnaaw bari. Waaw, donc ñooñu il faut ñu leen di ñaanal jàmm. Waaw, ustaas yi ci kër gi, Yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Amiin.
Waaw, amiin waay.
Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax. Di nuyu inspecteur, maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di nuyu auditeurs yeeg waa kaaru suba see kaaru fajar. Xam naa tey moom teel yow moom mooy loolu quoi, dëkk bi daa tooy. Waaw, ziar nañ ñëpp. Bëggee ñëpp, bisimilah.
Annonceurs yi lu ñu wax.
Dinaa ñëw ci ñoom annonceurs yi li ñu wax. Ci kanam tuuti. Ni nga ko waxee sànq, Aba dama di baaxoo ànd ak ñun.
Passepartout Aba, ñu ngi koy ziar moom tam, di ko jàll mu ko moomu wàccu liggéey. Di ñaanal Yàlla na def jàmm, Yàlla def jàmm ci réew mi, ñëpp nañu am jàmm.
Amiin.
Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, ñëpp am jàmm. Na ustaas yi am jàmm, sëriñ si am jàmm. Ustaas yi ak sëriñ si, Yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Amiin.
Ndaxte ñooñu ñoo tee réew mi nag de.
Ah, am nañ ci solo de.
Waaye ñoom li ne seen ginnaaw bari. Waaw, donc ñooñu il faut ñu leen di ñaanal jàmm. Waaw, ustaas yi ci kër gi, Yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Amiin.
Waaw, amiin waay.
Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax. Di nuyu inspecteur, xam naa tey moom teel yow moom mooy loolu quoi, dëkk bi daa tooy. Waaw, ziar nañ ñëpp. Bëggee ñëpp, bisimilah.
Annonceurs yi lu ñu wax.
Dinaa ñëw ci ñoom annonceurs yi li ñu wax. Ci kanam tuuti. Ni nga ko waxee sànq, Aba dama di baaxoo ànd ak ñun, mais voilà, nekk ci tiis, ñi ngi koy masaw bu baax. Mbokkam mu fàttu. Tey nee nga ma sa yaram dafa tàng.
Tey sama yaram, tey auditeurs yi ñoo war a bég, moo tax man la waxal waxal.
Noo doxalal, maa ngi ñëw ci partenaire Boobu de xam nga ne du ma ca yegg, su ma ko doon waxit hors antenne lay doon.
yi. Indaale. Ndoy la indaale, man la lii laa indaale. Kii nag ba ndey wër, dañ koy jox gaa yi. Ñu sécurité ko.
Ñu lanoo ko.
Sécurité.
André la.
Ban waxaatal baat bi.
Sécurité.
Ay baat déet waay.
Nuñ koy waxee, nuñ koy waxee?
Secreto.
Secreto boog.
Demal ci Babacar Fall nga waxal ko nga waxloo ko 5 minute.
Ah.
Na la ko waxal.
Munu ko.
Na la ko wax la 5 minute. Babacar Fall waxal 5 minute.
Ah.
Xam nga làmmiñ bi daa taq.
Ah Babacar Fall li taq ci moom daa bari.
Ne la làmmiñ bi waxal 5 minute baa nga ca Sidaan mu waxaloo la CEDEAO.
Déet waay.
Uyu ma nga ne bàyyam lay wër.
Bàyyam lay wër.
Ayca.
Waaw, déglu ko.
Man la Mame Kati Dieng, ma leen di nuyu, di leen ziar yi ñëpp. Bien vrai, dama bëgg ngeen dimbali ma ngir Yàlla tax retrouver sama papa. Waaw, jaapi sama papa mu ngi tudd Assane Dieng. Waaw, léegi ma bëgg ngeen dimbal ma ci sama waajur, sama papa laa gisul. Man may juddu 92 laa juddu ba tey, presque am naa 28 ans. Waaw, sama yaay mu ngi Casamance. Waaw, wax na ma ne sama papa fii bu muy liggéey fon. Léegi bu ma juddoo si la jël yóbbu ma Casamance, si lañu dëggantewul ñoom ñaar. Waaw, si lañu réeroo ba tey. Mais franchement bëgg naa ngeen jàppale ma ngir Yàlla tax. Sama papa yaayam mu ngi tudd Maam Kati Camara, sëram beneen bi Kiki. Par rapport sama yaay nu ma expliqué, mu ne ma ñoom ñaari rek la xam, mais sama maam bu góor moom mu ne jotoo koo xam. Waaw, moom si kap karab la toogoon. Waaw, si nijaayam mu uti liggéey si sama yaay, sama maam bu jigéen. Moo tax waa wax bi daal Awa Ñang tuuti. Ma bëgg ngeen jàppale ma ngir Yàlla tax. Waaw, jàppale ma pour ma retrouver ko. Assane Dieng, bu dee mu may dégg, franchement parler, bëgg naa xam kuy sama papa. Na ma jàppale rek, fu mu mënta nekk si àdduna, na ma wax. Waaw, bëgg naa kaa xam numéro. Franchement, bëgg naa kaa xam trop trop. Moom lu ma wax, sama yaay mu ne si moom la nekkoon di liggéey, si sama maam bu ma tuddee noonu, si moom la nekkoon di liggéey. Waaw, fii Dakar. Mais mu ne ma seen famille Pikine la nekk, Icotaf. Waaw, mais papa yi sama maam bu góor moom xamul tuuram. Waaw, si mère bi rek la xam. Waaw, ki ma tuddee, ma bëgg nga jàppale ma ngir Yàlla tax ma retrouver ko. Bëgg naa ko trop. Waaw. Non, franchement parler, sëyuñu. Waaw, daf ma jur par accident. Waaw, ñoom foofu la laan liggéey, foofu lañ xamante ne maak sama maam, sama turandoo boobu. Waaw, ak sama pap, kër sama turandoo fu mu daan liggéey, foofu la xamante ne ak sama pap, foofu la daan liggéey, foofu lañ xamante ne. Man sama yaay lu ma wax, waaw, mu ne Delclair la daan liggéey, Delclair la daan liggéey si sama kër maam, mooy kuñ ma tuddel maam Kati Camara. Waaw, maak sama pap fa la ñu nekkoon ñun ñëpp, fa la daan liggéey. Waaw, bu mu liggéeyee foofu ba jël ëmb, dellu ba si Kap Karak si nijaayam, dem toog foofu. Mais sama papa nangu na ëmb bi. Bu mu wasinee si la ma tuddale yaayam mu daan liggéeyee. Waaw, bu mu liggéeyee fa mu daan liggéeyee, moom la ma tuddal. Mère bi la ma tuddal, sama maam moom la ma tuddal. Mais sama papa nangu na, bañu ko, musu koo bañ. Wala pour ma expliquer, mu ne musu koo bañ. Waaw, kooku la ma tuddal. Léegi bu mu demee si Kap Karak toog foofu, jóge fa dem benn barak, jóge benn barak si la dem Casamance, si la réero ak sama papa ba léegi ci santewuñu. Waaw, moo tax ma koy wër, bëgg naa trop xam ko.
Waaw, bëgg na xam papaam de.
Mu ne yaayam nu mu tudd?
Yaay waa ji.
Maam Kati Camara.
Non, moom yaayu waa ji moo tudd Maam Kati Camara. Mooy ki ñu tuddee xale bi.
Maamam daal.
Waaw, moo nañu ko tuddee.
D'accord.
Moom lañ ko tuddee, moom mii di wax.
Waaw, moo nañu ko tuddee, waaw. Moom mi ngi tudd Maam Kati Dieng.
Léegi moom papa ji bañu ko.
Bañu ko woon de.
Ko juddoo bañu ko.
Déedéet.
Kon da koo réer.
Waaw, da koo réer. Xam nga dañoo déggoo, yaay ji dafa doon liggéey ca kër ga. Accident am fa, moom mu judd ci. Ñu tuddee ko maire bi ne borom kër gi. Léegi nag moom mu demoon Karak, après mu dem benn barak, après mu dem Casamance. Gisanteetuñu nag. Xale bi màgg nag di wër baayam.
Mu ne fa baayam doon liggéeyee.
Da di Derklé.
Non, Derklé la yaay ji dëkkoon. Maam Kati Camara moo dëkkoon Derklé ak papa ji.
Derklé,
Nga Derklé nag réyul sama kañ boobu.
Waaw, xale bi, femme bi doon fa liggéeyee. Ci la fa lii xewee.
D'accord.
Yàgg.
Xale bi, waa ji mi ngi tudd Assane Dieng.
Su que nay bàyyi di wax daf maa jur par accident. Yàlla du accidenté. Fu doon wattu juddu ko fa def.
Ah, yaa wax lii tey.
Mais non, c'est la vérité.
Ah.
Xam nga boo nee par accident te nit bu wàccee ci kaw suuf, Yàlla ko wàccee te Yàlla du def accident.
Waaye barki démb loo leen wax fii ba ngeen bañ ñuy waajee cooki mën ak yéen.
Muy yenn ëmb yi ñu autorisé ñu koy dindi.
Waaw.
Waaw, mais ah ban. Xam nga diine.
Yéen.
Waaw, bàyyi wax la rek, bàyyi wax rek. Xam l'islam, oustaz a ngi nii toog, bu ñu fi naree werante moo ko mu ñëw. L'islam àndul ak dalay loraange.
Waaw.
Moom oustaz Mor Thiam nee na loo yëkkati mu diis tegal ci suuf de l'islam.
Waaw.
Bu fekkente ne nit dañu ko tëj ci néeg, duma ko yegg ci kawam.
Waaw.
Ëmb sosu ca.
Waaw. Sunu borom la soob de.
Waaw, d'accord na. Waaye xale booba.
Waaw.
Moom su ko bàyyee mu juddu.
Waaw.
Heure bu ko xoolee day fàttali ko naqar wa.
Mais du moom moo ko fi indi.
Beneen bi stop mooy munul wax xale bi kii mooy sa baay.
Mais moom indiwu ko fi de.
Waaw, d'accord
Li ko fi indi, moom mi bëgg ko, moom mi ko bëgg a avorter.
Waaw.
Moom mi ko fi indi.
Waaw.
Ah, moo fi indi gone gi.
Mu non, boo ko wéeree foofu rek.
Ah, foofu laa koy wéer ndax Yàlla foofu la ko
Mais Ndiaye, li muy wax nii
Mais am na ay ëmb yoo xam ne baan ca na muy sosoo, maanaam nature ëmb boobu.
Yàlla ko sos.
Waa, d'accord naa.
Yàlla la neex.
Waa, loolu lépp, loolu lépp d'accord naa.
Mais ban?
Voilà, li neex Yàlla nag nit waru koo dindi. Yàlla bindi nga ne da nga koy effacer. Loolu mooy avortement médicalisé.
Waa, yow Yàlla moo sos oto, moo ko moo tax mu am.
Waaw.
Dafa neex Yàlla.
Waaw.
Yow Yàlla neex nga am oto.
Waaw.
Waaye Yàlla wàccul dem ci jël pompe bi di la solal essence. Daf na la yow nga def ci essence pour mën a daw.
Déedéet, Yàlla Déedéet, Yàlla nit la sax.
Ba tey, mais benn bi la rek.
Déedéet, nit Déedéet.
Ay bay.
Mais dama ne ban.
Yàlla sàkkul oto de.
Ndiaye, li muy wax nii. Ndiaye, li muy wax nii, maanaam bon sens lay waxee ak xel mu sell.
Waaw.
Mais maanaam Non, maanaam bon sens, maanaam ci lu rafet laay wax.
kon man sama xel sellul daal. Ah, yaa remplacé avant quoi.
Waxuma yow de. Waxu comprendre, dama ne.
Dama ne.
Nañ booy bi yàq nañ booy bi, formanté nañ booy ba booy.
Non, dama ne ban déggoo ma, dama ne Ndiaye. Ci maanaam ci bon sens waxee, mais ci diine du nangu loolu.
Passe.
Waaw.
Noo sant partout.
Partout, waaw.
Dundal jàmm ak jàmm ak salaam.
Nekk ba Ndiaye, kii nii agent Croix Rouge la.
Waaw.
Saak daal, benn saagam la moo réer bu def passeport, def ay kartam comité international Croix-Rouge international, xaalis bu en dollar, ordinateur portable am ak iPhone am ak dossier classeur am yëpp. Maanaam léegi li muy liggéey, xaalis ba ak léegi dafa réer te dafa ñëwoon mission rek. Pape Demba Diaw mi kooku gis nañ ko dimbali, ndaxte ñii moom suñu ñàkkee seen yooyu moom rek day xaw a dis ci ñoom.
Fu muy liggéey?
Bàyyi dimbali ko rek, ñaanal ko mu feeñ.
Ay dollar fu muy feeñee ci
Non non, dafa waroon a voyager le 22 août. Passeport ba dem, xaalis ba dem.
Passeport ak yooyu daal, tur bi nu mu tudd nga ne?
Pape Demba Diaw.
Waaw, Pape Demba Diaw.
Waaw, na ko gars yi Am na sama benn xarit boo xam ne pharmacien la.
nañu indil kayit yi dollar yi moom jamono ji.
Thiès moom ab xajamoo réer temps yëpp mi ngi ma ko yëgal, waxuma ko, daf maa mere, mais daal xaj bu ndaw la. Xaj bu ndaw la boo xam ne daal.
Yacine Pouye.
Waaw.
Service digital yenn yi bu ko bande annonce, damay bëgg ngay couper direct bi.
De dëgg, ab xaj moom kat moom mere na ma ndax xaj bi xaj baa ngi nii, xaj bi nii nii, xaj bii la. Xaj bii moo réer.
Xanaa tegul rançon.
Waaw, Thiès la defe naa, Thiès la réer ah.
Non, xaj ma ne ko xaj bi xaje na de.
Gis naa ko xajam réeroon na mu teg rançon 500
fi xaj bi taxaw.
Waaw, gis naa fi mu taxaw xaj bi kay moom ko doy ko doy.
Jox ma ko ma dugal ko ci page xalaas.
Waa ji xajam réeroon. 500 000 la teg rançon.
Waaw.
Si suba sa xaj ba feeñ na teg rançon. Bu tegee rançon léegi ñu wari ko de. Waaw la ko wax.
Si waaw, baax na waaw.
D'accord.
Ma ne Assane Dieng mi fekkee mi ngi dégg wala ay mbokkam.
Waaw.
Nañ jokko ak ñun ci 77 150 17 7.
Waaw.
Ak waa xalaas yëpp ñu daje fa, ñu jéem a dimbali xale bi.
Parce que kii daa jëloon taxi de.
Ah d'accord,
gis baayam.
Parce Kii dafa jël taxi.
kii wër papam.
Thiès, waaw, Thiès.
Waaw.
Ku fa jël taxi kangourou bu bees wala nga am koo ko jox.
Waaw.
Bu bees nga xam ne waa ji ko jox njool la rasamaan. Am cicatrice.
Waaw.
Nanga jugo tax xam ne agresseur la.
Déglul.
Dama jógee sama kër jëm banque bu ñuy wax bi nekk côté hôpital régional, rond-point hôpital régional, banque bu Orange la. Dama génn dugg ci banque bi, génn am benn dossier bu moo fa jël, génn rek benn taxi traversé voie bi ñëw taxaw sama tànk, ne ma: "Soxna si, foo jëm?" Am na benn waay bu wàcc taxi bi nag, ne ma: "Soxna si, foo jëm?" Ma ne ko HLM de Dakar. Mu ne ma yéegal, ma yéeg. Après mu jëm côté course ba, maa ngi naan ko mënoon nga jàddee nii rek moo gën a gaaw. Mu ne ma ndox yi laay moytu, sama oto bi dafa bees moo tax. Léegi bi ñu avancé ba mel ni ku jëm côté course ba, ma ne ko: "Sëñ bi, fi ngay dem sori na." Mu ne ma ndox mi laay teggi. Benn koñ boo xamante ne nii yoon bu tàlli la nii ginnaaw hôpital régional bi noonu, mais yoon bu tàlli la te gudd day dafa am benn maison abandonnée bu nekk foofu ci côté bi. Ñun daal dañoo yegg ba foofu rek mu gaare côté boobu, juste côté bi ma toogee woon, buntu bi la gaare foofu ci buntu kër maison abandonnée bi. Daal di ne ma xaaral ma xool sama capot bi. Ma ne ko waaw. Mu dugg xool, muy ñu gee wàcc xool capot bi te ñaat ko ñëw côté bi ma toog buntu bi noonu, soxna si wàcc. Ma ne ko fii lu ma fii def heure bii, lu tax may wàcc fii nga xam ne ak tali bi mu sori? Mu ne ma wàccal. Ma wàcc. Bi ma wàccee mu ne ma loo yor? Ma ne ko yor ma dara. Mu ne ma indi ngay génne. Ma ne ko yoruma xaalis sëñ. Mu ne ma ma xool sa pochette. Ma génne pochette bi, mu xool mais gisul dara. Mais par la suite, instant bi may laaj sama saag lu ci nekk, ci la benn gain boo xamante ni dafa doon naan si ñu seen nag mu lem sama loxo bi. Après waa ji wàcc balcon am rek daw si di ko jub si rek mu daw. Mais bi mu daw dama tiit ba jàpp ma matricule oto bi. Mais waa ji ñuul na, njool na, ñaaw na, def ay njañ yu nganda yoo xamante ne nag ba pare dafa am benn marque ci wetu bët bi, ñi ngi ko ñaw ñaw bu rëy ci wetu bët bi. Ba pare mi ngi def benn tatouage ci loxo bi. Oto bi taxi kangourou yi la, mooy ñuy ubbi tiroir bi. En plus 11 heures jàpp midi la woon, heure boobu la woon.
Sama dëkk ba la xewee.
Thiès. Yóbbu luñ ko dara.
Yóbbu luñ ko dara.
Na sant yàlla, mais xam nga li mu joxe également du takk. Waaj dafa am cicatrice ci kanam, dafa rasame, bu ko neexee mën naa watu dugg ci dëkk bi defaat la muy def.
Waaye ka ko jox oto ba fekkee dañ ko ko jox.
Waaw, fekkee dañ ko ko jox wala ñu xàmmee oto bi. Mais comme oto mburu yi de. Ci ginnaaw gi jël ay place.
Xam dañ tiroir lay tijjee ko nii.
Ci porte bi lay tijjee ko. Waaw, nañ ko xam bu bees ah.
Bu bees.
Ndiaye.
Na sant yàlla, oui ban.
Fan yii passé am na benn femme bu ma fi indi woon bu doon jaay boppam ba dajeeg benn waay mu jox ko chèque.
Bu baaxul.
Bu baaxul. Topp na ca ba sonn. Jotu ci. Dama nañ ko ma laajoon ko nag benn question ni ko lu la dugal ci lii. Pour mu bàyyi ci mu yamale ma.
Waaw.
Ba si internet yi reprendre ko di ko kii.
Maa ngi koy fàttali.
Ndaw soosu nag temps yi yëpp mi ngi ma doon waraat ba dañ jokkoowaat démb.
Yëf ya la bëgg a bax. Moom ci boppam.
Yëf ya La muy nekk.
Jaay bi mu doon jaay boppam. Ma ko doon laaj lu tax nga koy def. Ci la ma expliqué li lu tax mu koy def ak lan moo tax film nii mu jël décision génn ci, ndaxte nee na day bëgg a dee te li muy def baaxul. Toog na, yedd nañ ko, yedd na boppam bëgg cee arrière. Baayam da ko daan ànd ak yaayam, divorcé, bàyyi ko, moom mooy taaw. Amaat na dafa def ay jigéen rek, jigéen ñi yooyu nag ay xale lañu, moom moo ci xaw a dëgër, ñëw Ndakaaru di jaayante di jàppale yaay ji. Fi mu dafa feebar. Léegi nag loolu nee na 5 at a ngi mi ngi jaay boppam, di yónnee yaay ji muy faju, di leen yónnee ñuy dund. Waaye neen bi émission bi passé ba léegi, ba benn xaritam yedd ko, mu yar xaritam boobu moo ko fi yabalaat. Déglu ko, Njaay.
Dama toog xalaataat ak sama xel bu baax a baax a baax, xalaat pour nekk ak sama conscience tranquille. Toog naa, wéet naa fenn, xam ne lii nii may def nii jëmul kër, jëmul kanam, te parce que man jigéen laa, te ëllëg ñaan naa Yàlla am jëkkër, am samay doom, fondé sama foyer, gérer sama foyer.
Waaw, yow yaayu femme bi nga xam ne yow yaa amoon problème ak.
Man maa amoon problème ak waa ji te ma joxoon faux chèque bi, te ma dëkkoon mu dëkk HLM Grand Yoff, man la.
Voilà, léegi yow kooku noo mujjee ak moom?
Boobu ba léegi jotuma sama xaalis, dama ko bàyyi ak Yàlla. Waaw, léegi nag ma bëggoon tonton Ndoye ngay ngeen jàppale ma te Yàlla rek tax jigéen. Kon daa bàyyi ma ne ko lii laay dund jamais. Boo gisee tey jii ma ñëw bu retourné waat pour ñëw wax la li ma nekkee, dama ko bëgg a bàyyi. Dama toog xalaat, xalaataat yëpp sama bopp si àdduna, xam ne jigéen laa. Dama toog sama benn copine mu ne ma lii nii da nga ko bëgg a bàyyi. Ma ne ko waaw, lii dama ko bëgg a bàyyi parce que ba ma ko dalee liggéey ba tey mot na 5 ans, dama ko ma cee bëgg a génn définitivement. Xale bu jigéen bi mu ne ma ah, boo mënoon def lu tout nga mun a déggante waat ak Ndoye Bane nga expliqué ko
problème bi, ne ko carrément li ma nekkoon dama cee bëgg a génn. Mu ne ma dina la jàppale.
Parce que am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo nekkoon ci te génn na si te moom moo leen si jàppale. Ma ne ko waaw, bu libre man dinaa ko woo expliqué ko, parce que fi mu ne nii sama yaay sonn na, gisul ku ko jàppale, amul ku ko jàppale, kenn ku dul man. Bu weer dewee suñu ko may teg saaku ceeb, may teg diwlin, may teg saabu, may teg lépp. Tey jii lu fa nekk tey jii suba ba ngoon jot man maa ko fay def.
Da nga daan jaay sa bopp pour yóbbu ko.
Pour jox leen ñu lekk. Tabaski bii nii passé, lu ma lépp lu ma def yëpp foofu laa ko jëlee. Lépp lu ma def ci tabaski bi, samay rakk maa leen jëndal yére, maa leen jëndal dàll, maa ndugal sama yaay jënd lépp. Xar kese laa jëndal sama yaay parce que boobu aw moo lu ma jëndee xar tabaski. Kon mu am dañ ko mayoon xar.
Ñaata at a ngi nga nekk ci?
Ça fait 5 ans ma nekk ci liggéey bi. 5 at ma nekk ci liggéey bi.
Ñaata nga daan am par jour?
Par jour damay am ay 50 000, 60 000 francs.
Njaay, dégg nga loolu?
Moom laa gisaat ni muy waaj a waxaat.
Waaw, déglu ko.
Mais dama xam ne jigéen laa. Ëllëg damaa war a sëy am ay doom, moo tax ma ne lii may def ni jëmul kër, bàyyi ma bàyyi ko, même bu fekkee damay mëg di mëg suuf sax. Heure bu ma amoon sama rendez-vous, heure bu ma amoon sama rendez-vous dem hôpital, ñi ma fay gis samay moroomu yaay lañ wala ñu mag sama yaay. Ñoo xamante ne biñ leen ci damay dégg ko xamante ne damay dégg mu naan def naa ci bi 7 ans wala 8 ans ci loolu. Man ñaanuma ko Yàlla tey. Ay mag lañ daal ñëw ma liggéey bii nii dama ci bëgg a jóge définitivement, changer sama vie, changer beneen vie.
Mais est-ce que bi instant bii jóge nga ci?
Man fi mu ne nii, depuis après Tabaski ba tey bàyyi naa ko. Depuis bi Tabaski passé ba tey maa ngi toog, lépp lu ma am forta ak lépp lu ma am tey jii. Des fois damay nit damay naa dama bëgg a lekk, fay ma 3000 wala 2500, ma lekk ko, ma jël xaalis boobu dugal sama poche, kenn du ci lekk ndékki, añ ak reer.
Waaw, léegi da ngaa bëgg a jaay, bëgg a bàyyi jaay sa bopp carrément. Léegi lan nga bëgg a def léegi yow? Soo ko bàyyee, lan nga bëgg a def?
Man coiffeuse laa. Coiffure jàng naa ko pendant 2 ans 6 mois, def sama examen accéléré, def sama stage. Bi ma defee sama examen ci lañ ma joxee sama diplôme. Lakk bi ñu amoon moo taxoon sama diplôme bi lakkaale. Léegi nag man dama bëggoon ministre de la femme wala Matar Ba wala première dame, képp ku ma si mën a jàppale ngir Yàlla war a suul ci barke Seydina Mouhamed, ñu turu Matar Ba, parce que Fatick laa dëkk, moo tax ma tudd turu Matar Ba. Mais fu ma dëkk ci biir Fatick nag du ma ko wax. Ku nekk sutura ngay wut, damay man bëgguma xaawi sama sutura.
Looy wax xale yi nga xam ne ñu ngi jaay seen bopp jamono ji te nekk?
Man képp koo xamante ne da nga yor carte de santé nekk ci, man maa ngi lay digal nga bàyyi ko. Lii nii Nekkul loo xamante ne liggéey bu baax la. Sa der dina yàqu, sa yaram dina futi, di nga yàq sa àddina. Te ñun ñëpp ay jigéen ñi, ku ci nekk yaa ngi ñaan Yàlla tey jii am sa jëkkër.
Noo def ba am ko carte de santé?
Man li ma def ba am carte de santé, dafa am ku ma boole ak médecin bi ma koy defal. Te ki ma boole kooku noonu dafa yor carte de santé, moom moo ma boole ak moom. Man pa liggéey bi man pare naa si depuis après Tabaski ba tey laa si pare. Téléphone bi ma doon wuyoo, dama jël téléphone bi fay ko, jël puce bi nekkoon ci biir téléphone bi damm ko sànni ko.
Ah, léegi beneen numéro bu bees nga yor.
Beneen numéro bu bees laa yor.
D'accord, léegi yow fi nga dëkk, yow yaa koy fay wala da nga am ñoo ko dëkkal?
Que jigéen laa, man kese maa nekk, mais fi mu dëkk man maa ko fay chaque fin du mois, 50 000 francs laay fay. Te xam naa ne weer bi ñuy dugg nii fay bi du baax, fay bi dina métti si man trop parce que yoraguma lu ma ko fayee.
D'accord, léegi yow sa yaay xamoon na ni yow da ngay jaay sa bopp ak say parents?
Sama yaay mosu koo xam, sama yaay, sama benn parent mosul xam ne damay jaay sama bopp. Damay liggéey, envoyé leen xaalis, te sama yaay dafa feebar, wérul. Heure bu ordonnance am génnee, man maay jënd ordonnance am. Heure bu demee rendez-vous ñu bind ordonnance, daf may naan am naa ordonnance, ñaata la? Mu ne ma lii, ma dem envoyé xaalis bi, waaw.
Te xamul foo jëlee xaalis bi?
Déedéet, xamu ko, parce que dama ko ne damay liggéey, mais si wàllum salon de coiffure laa yëngu. Loolu moo tax man bëgguma ko wax li ma nekkee Dakar, bëgguma gis naa ko wax sama yaay. Man par jour dinaa am, mën naa am 50 000 ba 60 000 francs chaque jour. Ñun nit mën na ñëw fekk ma waxtaan ak man, lan moo la duggal si lii, ma expliqué ko. Su ma la expliqué, damaa bëgg ñu génn si lii, ñu am 15 000 nga ni man maa la ko jox.
Nañ sa ay morom yoo xam ne ñi ngi fi di fóotaan, ñii di paase, ñii di mbindaanoog ñoom seen.
Loolu bañu ma ko, mais xëy na lii nii mënu ma woon toog xaar weer bu dee parce que sama feebaru yaay moo taxoon ma dugg. Mënu ma woon toog xaar weer bu dee parce que sama yaay mën na feebar ci diggante bi, ordonnance ñëw, du ma am nu ma ko jëndee, may xaar weer bu dee, fan laay lebee xaalis ak ci kan laa koy jëlee. Loolu moo ma si dugal man. Bu ma kenn jugé nag, du bon moo tax ma def ko, du bon moo tax ma def ko, wala bañ liggéey wala ñàkk bëgg liggéey moo tax ma def ko. Bu ma kenn jugé, juge moom moo ma si dugal ak ñàkk am ku ma jàppale ak sama yaay ñàkk am ku ko jàppale, loolu moo ma si dugal, mais du bon. Maa ngi lancé appel góor ñi, waajur yu góor yi nañ bàyyi bu ñu nekkee suñu waajur yu jigéen ñi, nekk ak ñoom, nekk ak ñoom ba am ak ñoom seen njaboot yu bëri, ñu bàyyi leen won leen ginnaaw. Su ko defee mère ñun suñu waajur bu jigéen bu dee ba màgg ba toll yenn yi, dinañ dem ba du ñu am ku leen jàppale. Loolu mooy dugal tey jii sa doom tey jii nekk Dakar. Bu dee góor, bu dee tey jii jigéen bi jaay boppam mun na nekk góor, góor bi mën na nekk baane wala muy agressé. Maa ngi tuub nag, maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi tuubaat. Ñëpp nañ ma jégal, ñëpp nañ ma jégal ci barke Seydina Muhammad, na ma ñëpp jégal.
Njaay, sama xarit baa ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu de, wax dëgg Yàlla.
Ah, man de li muy wax, li mu wax rek laa koy jottali.
Waaw.
Nekk na ci mbir, dem na ba xam ne baaxul, bëgg na caa génn. Nañ ko jàppale mu génn ci.
Ndax journée 60 000 wala 50 000 neex naa ba.
Déedéet, déedéet. Ngor moo la ciy génne. Xam nga journée 50 000, weer wi ñaata la? 1 million 500.
D'accord, et puis du chaque jour lay am loolu nag de.
Waaye déet, risque yi sax looloo ci gën a tuuti.
Voilà, du chaque jour quoi.
Mais Ndiaye, ñoom ñëpp balaa ñu ci dugg xam nañ ne baaxul.
Waaw.
Ñoom ñëpp de loin. Balaa ñu ci dugg xam nañ ne métier mi baaxul. Waa Ndiaye, yow ñii di jaay, jigéen ñi di jaay journaux yi ci kaw tali bi, ñii di jaay ay garabu matt ak garabu yoo, ñii di fóot, kii bu xëyoon un mois wala 10 jours wër Ndakaaru wut liggéey da koy am. Saay bëgg lu yomb dong lañ jàpp.
Loolu ci la bokk.
Déedéet, yaakaaruma ko.
Non mais Ndiaye,
En fait am na ñoo xam ne moo leen ciy dugal. D'accord naa, mais am na ñoo xamante ni comme femme bi ni ma déggee mu wax.
Gis nga.
Ñàkk ci lu mu jàpp bokk na ci li ko ci dugal.
Man de d'accord naa ci benn affaire bu mu wax. Gis nga Ndiaye, dama koy faral di wax, ñu naan dof bi wax na. Góor ñi nañ bàyyi di sëy jigéen am ak moom juróomi doom, juróom benni doom, fase ko, abandonné ko. Soo ko defee jigéen boo xam ne ji mère boo xam ne jàppul ci dara. Ay doomam màgg, suñ dee ay góor mën nañoo dugg ci naka su du noonu pour dimbali seen yaay. Su dee ay jigéen mu taaw ba comme kii mën na génn di def naka su du noonu di dimbali seen yaay. Xam nga kii dafa wax rek ñaata jigéen ñoo nekk ci ay appartement toog fa. Liggéey ñu dara, xëy ñu gontuñu. Dañuy diw seen yaram ba mu rafet. Góor ñi di leen fa fekk di leen fayal appartement, loolu prostitution la.
Waaw.
Après ci lañ yor seen yaay, yor ci seen papa, yor ci seen kër, ñu yaakaar yor ci ay oto yu naaj, nit ñi seen morom yi di gis leen di leen ñee, ñu yaakaar dañuy liggéeyu kenn xam di kocci kocci sur li c'est set wicc, fekk li ñuy def c'est de la prostitution déguisée. Yor ci seen yaay, seen yaay nekk ca koñ ba, ñu naan mooy dog buumu gàcce yi. Mais comment ngay dogee buumu gàcce gi? Sa doom ja ca Ndakaaru lu muy liggéey? Am Almadi la nekk, yor fa appartement am, fu muy xëy. Am na ci ñoo xam sax dañuy xëy, am nañ liggéey, am nañ salaire 1 million, dëggal 100 000 wala 150 000, mais am na leneen lu ñuy def.
Parce que képp koo xam ne da góor daf la seet si séq ak yow lenn yi toujours jëkkër jox la dara, loolu prostitution la.
Muy benn Muy benn facteur bu koy waral.
Da ngaa fayee ko. Voilà, waaw.
Mais d'accorduma sax ci ne 100% sëy ak jigéen am ak moom ay doom bàyyi ko moo koy waral, ndax nit am na fekk ay doom, jigéen plus de 10 doom, xëy faatu bàyyi ko fi. Taxu leen a ñàkk jom. Mais gis nga mbir yi li leen ciy dugal dafa bari.
Bari na.
Benn mooy pression sociale bi. Dégg nga femme bi nee na day dimbale ay rakkam, di dimbale yaayam. Bu demee di mbindaanu ba muy fóotaan di fay li ñu koy fay par weer wala li muy am par bés, munu sax dund ba ci yor keneen. Cette dame là, ci li mu wax, elle a beaucoup galéré. Fanaan na ci station, fanaan na ci bâtiment yi yeggul. Donc dafa gis li mu jàppe ko bunt bu mën a jaar pour génn ci.
Daaw na de.
Looloo ko ci dugal, kon kooku nañ ko jugé noonu.
Mais nag Ndiaye, man lu ma d'accord.
Mais gis nga beneen bi sopp yow ñi ngay wax ay almadeeg ay ñoom seetan tey, koo ci fëgg 10 yoo ci jàpp ci jigéen ñi yor appartement, 10 yoo ci téye, juróom-ñeenti li ñu wax mooy damaa divorcé. Dañuy sàggane seen sëy wala ñu tàbbi ci góor gu leen munta yor muy nattu. Mais ci gàttal lu mu mën di doon, sàggane seen sëy, génn ca. Ñaar la ñuy doon: gelu jëkkëru jàmbur ba ab ñaareel ba caga. Bum ci mënti doon baaxul.
Yàgg naa wax.
Cela dit.
Yàgg naa wax Njaay ni jigéen ñi ku ci yor sëb sëy nga am jëkkër ju bon ba mel ni ndoy baan, nang ci jàpp, ndaxte bis boo génnee ci sëy ba gelu gaa yi ngay doon.
Ci lu leer.
Lu gaa yi takkuñu de, surtout ku ci ami doom. Gaa yi soo tasee sëb sëy yor juróomi doom, takkuñu la de.
Loolu de am.
En tout cas
Terrain entraînement la lay def.
Ñi nga xamante ne Ndiaye dañoo jóge
Booy yi dañuy entraîné, mag ñi dafa entraîné, vétéran yi dafa entraîné, paa yi retraité yi dafa entraîné.
Ngay tëgg ay
Ban.
Téye leen seen sëy.
Ngay tëgg ay amical léegi.
Ban Kii Ndiaye.
Ngay tëgg. Baax na.
Ndiaye, 30 secondes, 30 secondes.
30 secondes bëri na.
Mindaan yi 50 000 la ñuy fay par weer.
Waaw.
Moom mu ngay fay par jour. Ñoo ñëpp pression sociale moo ñu fi indi.
Waaw.
Donc man gëmuma ne ay pression sociale la, gëmuma loolu. Ma xam laa gëm.
Kii la,
Na dem daani dooleem te bàyyi lii baaxul.
Moom kay li mu bëgg mooy
77 5 ans mi ngi ci kii mënut ko bàyyi. 77 150 17 17.
Ñaanal ko rek.
Ñu daje rond point.
Da nga koy Da nga koy ñaanal rek.
Xalaas.
Waaw, nañ ko dimbale. Nañ ko dimbale.
Waaw, dimbali Képp koo xam ne daal mën nga koo dimbali, ba ngaa jàppale.
Menn mag nee na ma.
Waaw.
Woddu jigéen mooy woddum réew.
Waaw.
Suturaal jigéen mooy suturaal am réew.
Waaw.
Jàppale jigéen mooy jàppale am réew.
Benn mag nee na ma, benn mag mum jigéen nee na ma, wala benn xale bu jigéen, jeune fille bu ndaw woon fii nga toog. Mun ma ñi ñaan woddu lool, wodd ñi nga xam ne ñoo ñaan ñu woddu leen, ñooy tasaat sunu sëy yi, sunu sëy.
Collection parfum de classe BS KSS Trading, kër Serigne Saliou, borom bazin BK Goldie ak établissement waa kër Serigne Touba Fall.